Naan bu Pastef moom wér na.
Bu weex sa Pastef wér.
Waaw, wér na kenn. Ndax man ci Ayib Daffé lañ ko jëlee ñun.
Waaw.
Te Ayib mooy secrétaire général parti bi, kon moom loolu mënut a am leneen.
Kon wér na.
Waaw, bu dee bu Jomaay nag, maa ngi ciy am xel ñaar, waaye li ma mën a jàpp mooy comme Pastef tontu naat, bu xamul woon ne Jomaay wax.
Waaw.
Dana tontu, waaye nag maa ngi ciy jàpp ne Jomaay waxut rek ba tey.
Yaa ngi ci jàpp ne Jomaay.
Waaw, ndax li tax Jomaay war a mën a bañ a wax lii daa bari. Bi ci njëkk mooy Jomaay dafa bokk Pastef, nekk fa secrétaire général, ànd ak ñun ba dem président de la République.
Waaw.
Xool ba xam ne toog sàmm suñu kóllëre rek moom, def li ko sart parti bi sant moo gën ci moom. Mu ne bàyyi na parti bi, day dem nekk militant simple, waaye li tax mu li mu ci jublu nag la ñu waxoon.
Waaw.
Mooy sarti parti bi moo wax ne ku doon président mënatoo yor benn poste fenn, mënatoo nekk ci benn coalition di ko doxal. Kon maa ngi dem defi loolu.
Waaw.
Ñu jàpp loolu ci Jomaay ba pare.
Waaw.
Jomaay moomu mënut a wàññi ko waat moom. Loolu mu ne du ko def Pastef. Mu dem rocc ko di ko defaat feneen.
Waaw.
Man Jomaay moom xaw ma ko woon. Waaw, ndax loolu acte de divorce la de.
Waaw.
Waaw, bu fekkee moo ko def ba taxaw ne maa ko def.
Waaw.
Mi ngi mel ne góor gu taxaw si digg kër ne léegi kat dama amatuma cawarte.
Waaw.
Soxna yi nan ma ko jégal, mënatuma.
Waaw.
Soxna yëpp firi ko jégal la ko.
Waaw.
Ñu jékki-jékki dégg ngay ngénte ca koñ bële. Moom ko Jomaay defee def na jawaab bi. Ah, te moo ñëw ne moom nan ko ko jégal. Ñu ne mënut jégal nañ ko, mu jékki-jékki ñëw di ñu yëgalaat ngénte. Parce que lim ñu xañ fii la mën a ndax moom man jàpp ba tey rek ma ne El Hadji Jomaay defut loolu. Waaw, man loolu bokk na ci li ma téye na du ko def.
Def ko.
Waaw. Ñaareel bi ci des mooy Jomaay dama ko xamoon ci bëggi droit ak i règlement.
Waaw. Ci nga ko xam.
Ci laa ko xam. Mu nekkoon secrétaire général parti.
Waaw.
Sonko nekk président bu parti bi.
Waaw.
Sonko yàgg a wax lii day am, mu ne ko du am, ñu jàppante ca. Ñiy delluwaat ci règlement ki defi yëf. Jomaay moomu ma xamoon.
Waaw.
Nan la mën a demee moom ab coalition boo xam ne jiitewu ko.
Waaw.
Samp ko, maanaam moo nekk suñu candidat rek.
Waaw.
Mu ne moom mooy tànn njiit li léegi. Xanaa la mu xamoon fële da ko fàtte. Man Jomaay mi ma xamoon ci xami régal ak toppi régal.
Waaw.
Du doxee noonu. Moo tax ma ne ba léegi lii du Jomaay.
Du Jomaay.
Ñetteel bi ci des nag.
Waaw.
Tam gën a tax nag mooy Sonko dafa taxaw ne Mimi Touré du jiite sunu coalition.
Waaw. Waaw.
Tudd ko nag am na daam boo xam ne du fi jiite.
Tudd tur, waaw, am na. Waaw.
Waaye Aïda Mbodj mooy ki jiite sunu coalition bii, moo fi des, moom la ñuy maintenir.
Waaw. Waaw.
Mu wax ko samedi.
Waaw.
Dimanche, altine, talaata ñu ne Jomaay ngay dindi la Sonko waxoon. Ma ne ba tey kii du Jomaay.
Du Jomaay.
Parce que Sonko ak Jomaay, du ma jël relation humaine, mais damay jël relation politique.
Waaw. Waaw.
Jomaay daf ne 2021, Sonko da ko téléphoné ne ko ñu ngi lay bëgg a jàpp, waaye ñëwal sama kër ba kenn laal la.
Waaw.
Te bi muy wax loolu, Birame Souleye mi ngi ci kaso bi.
Waaw.
Ak jabaram. Abass Fall mi ngi ci kaso bi.
Waaw. Waaw.
Guy Marius Sagna mi ngi ci kaso bi. Clédor Sène ne ci kaso bi. Ousseynou Ly mii ne ci kaso bi. Ak militant Pastef yu bari.
Waaw.
Sonko waxu ci kenn loolu. Mu seppi la yow Jomaay ne la ñëwal ba kenn laal la.
Waaw.
Nga xam ne kon daa bëggoon bu ñëwee ñi boole ngeen ànd xeex, bu ñu boole leen jàpp wala ngeen bokk rëcc. Loolu di benn.
Waaw.
2022, 2023, xeex bi continuer. Pastef jàppal nañ ko ku ne. Ku ne. Man ñi jàpp nañ ma.
Waaw.
Jàpp nañ ku ne koo xalaat ci Pastef rek. Sonko bi ñu nee dañuy jàpp Jomaay, dafa taal otoom, dem ba kër Jomaay taxaw jàkkaarloo police yi di leen attaqué. Maître Moussa Sarr fekke na ko.
Waaw.
Dellu siwaat ci kër gi wax ne Jomaay ñi ngi koy jàpp. Waaye li mu wax maa ko wax. Ne militant yëpp li Jomaay wax wax leen ko. Pourtant kuñ mas a jàpp, Sonko mosut a jël sa tur di ci wax. Day wax rek bu ci gënee bay koy kaas. Day généraliser rek ñëpp bokk.
Waaw.
Mais bi ñuy jàpp Jomaay, combat personnel am la ko def. Loolu kon relation politique, xoolal ba xam foofu Sonko ak Jomaay ni ñu doxee.
Waaw.
Ñetteel bi, biñ nekkee ci kaso bi, biñ ne Sonko tànnal candidat, premier candidat bi Sonko tànn Jomaay la. Ñeneen ñu ci def ñëpp ay secours lañ. Te li koy firndeel mooy Cheikh Tidiane Dièye daa jàll, Habib Sy jàll, Jomaay jàll.
Waaw. Waaw.
Mu bàyyi fa ñaar ñee, jël kii.
Waaw.
Bi ñuy génn kaso, Sonko xam na ne bu génnee kaso ànd ak Jomaay ci oto, buñ bokkee jóg taxaw, Sonko Sonko ci dana bari, waaye Jomaay Jomaay ji dana néew.
Waaw.
Mu dem làqatu ci. Nanguwul sax ay bokkam gis ko.
Waaw.
Rien que lan bëgg Jomaay Jomaay ji rek jóg. Bu kenn wax Sonko Sonko, wax leen Jomaay Jomaay. Keroog looloo am.
Waaw.
Ñu jóge ci ba tey ci relation politique de. Nit du xam fii biñ faloog tey fu Sonko jullee tisba Korité wala fu muy jullee Tabaski. Nanguwul nit xam fu muy jullee Tabaski. Nit nanguwul nit xam fu muy jullee Korité. Ndax lan? Bëggul julleem ak jullit Jomaay bokk di daje. Daa bëgg jullit Jomaay rek fës. Bu ñuy dem Touba ak Tiwaawan, Sonko du ànd ak Jomaay mukk wala mu dem nangu ko faa jiitu ci. Day bëgg toujours Jomaay demam gi nekk jom goo xam ne moom dong la ñuy yëkkati. Buñ Sénégal di football, Sonko mënoon naa seetaani, Jomaay seetaani. Waaye day bëgg seetaan gi seetaan Jomaay di seetaani gën a fës moom gëmi seetaani.
Waaw.
Moo tax mu dem làqatu ci, kenn du xam fu muy seetaane match. Lii lépp Sonko mi ngi koy def ngir yëkkati Jomaay ak sargal Jomaay ak wane Jomaay.
C'est vrai.
Kenn du ma weddi, Jomaay du ma weddi. Kooku nag.
Fu mu mas a toog, bu ñu àndee kër Serigne Seck yëpp daan ci ndigalu président, ni ma ko président waxee, président yéeneem, président moo ma yónni. Nga xam ne toujours lu mu xam ci kaddu mi ngi yëkkati Jomaay. Koo xam ne nag yow lu mu mën ci yëkkati, yëkkati na la ko. Fu sa bët xonqe jéem na koo weexal. Kooku bu taxawee ci mpénc ne nangam du am. Yow lam wax ne du am, même boo ko mënoon a amal, waroo koo jéem a amal. Waaw. Ñaar nag am ci mooy yow mimi jaru ko. Li ngay amal mënoo koo amal.
Li muy amal.
Li mu bëgg a def mënu koo def. Benn.
Koo def.
Te ki nga koy defal jaru ko.
Jaru ko de, waaw.
Waaw, maanaam ki nga koy defal benn jaru ko.
Waaw, jaru ko moom.
Te it yow li ngay jéem a dindi doo ko dindi. Maanaam mooy yow da ngaa cuuna ñaari yoon. Waaw, da ngaa juum ñaari yoon bokk.
Bu dee moo ko bind leer.
Bu dee moo ko bind, juum ñaari yoon. Mooy yow benn Sonko daa wax nga koy jéem a dindi, mënoo koo dindi. Bi ci des ñetti yoon la Sonko mi wax nga koy jéem a dindi ci penc. Maanaam man donc su ma waxoon xas ci penc ñëpp dégg ma.
Waaw.
Jomaay bu ma mënee sagal war na maa sagal ba du jéem a dindi samay wax ak li fi jaar lépp.
C'est vrai.
Kon jàpp naa ne ba tey loolu du Jomaay. Man nag xamal naa Jomaay, sunu président de la République, waaye tey ci politique laay wax, moo tax baal ma wax rek Jomaay.
Diomaye.
Xëy na ay war ak yooyu mën nañ ko déggane nee ba gis lu gën a leer ci suñuy bët. Ndax li ñu xamoon ci moom moom ak lam ñu jaayoon du loolu. Ndax koo xam ne da nga koo fal. Mooy président bi nga xam ne bi muy ñëw ne day falu si ak bale la indi.
Waaw.
Waaw, léegi bale gi lu muy bale si moom, day bale mu dugg li ñu bale woon ba mu dàq ba mu dem ci mbedd mi la bëgg a bale mu duggaat ci pale bi, wala day bale mu génn? Loolu lañ ko war a laaj Jomaay, looy day bale gi ak loo bëgg, foo bëgg a bale jëmee daal. Waaw, ndax ñiñ fekkoon ci ñiñ bale woon bañ génn da la yowaat bale bëgg leen a dugal xanaa ko. Waaw, ana bale ga ak lu mu ko doon doyee?
Bale ga.
Waaw, léegi nag Jomaay man dama koo xam.
Waaw, da nga koo xam.
En tant que frère politique, en tant que nit, en tant que humain. Nga Jomaay, te loolu boo gisee ma koy wax fii, ma koy wax rek ngir bëgg mu jariñu ci. Mais du dara. Gis nga nit, man ay war ak yooyu du ma ko waxal.
Doo ko wax.
Waaw, xamalaguma ko ko. Waaye li ma xam ci moom, xam naa ci Jomaay loo xam ne lépp lu mu ko yàqalagut ci àdduna daa yegg seegut.
Lépp.
Lu mu ko yàqalagut.
Waaw.
Loolu daa yegg seegut rek, àpp baa yegg seegut rek. Waaw, te jikko la. Waaye jikko dañuy xeex ak moom. Mooy nit la koo xam ne bëggul ku koy wax lu muy def.
Waaw. Bëggul ku koy wax lu muy def.
Waaw, Jomaay moom boo ko waxee ne ko defal lii rek, tàmbalee ngeen am problème. Loolu nag damaa wax ne jig na ñett. Jig na kuy sàmmi nag.
Waaw.
Ndax ay nag nga ko seqal.
Waaw.
Jig na baykat. Ndax ay ñax nga ko seqal.
Waaw.
Jig na ko yor daara di jàngale ndax ay gone nga ko seqal. Waaye lu weesu ñett ñii, loo xam ne ay nit jaar nga ko seqal, say nawle, say kilifa ak say xarit.
Waaw.
Nga bëgg ne li ma xalaat laay def.
Waaw.
Bëgg sa baat loo matt mu dagg te kenn du la dicté. Lu mu la yàqalagut daa yegg seegul. Te président nag xam nga mooy kan? Mooy kilifay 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 kilifa yi. Ay ministre nga yor ñëpp ay doon kilifa tax nga def leen ministre.
Waaw.
Ministre yooyu dañoo jiite waat ay directeur, ay kilifa lañ. Directeur yi jiite waat ay nangam, ay kilifa lañ. Maanaam kilifa yëpp bu ñu leen dajalee, yow yaay seen kilifa.
Yaay seen
Kilifa nag xam nga lu mu doon? Da ngay bàyyi njaboot gi nas lu rafet, daal la koy darajaale. Waaye kilifa du mukk yaay xalaatal nit ñi. Loolu mooy affaire bi. Sonko su taxawee ci penc mi joxe ndigal, Jomaay ne da koy dindi.
Waaw.
Jomaay weddiwut Sonko, ñun la yeddi. Xam nga lu tax? Ñun ñu wateel Jomaay, xam nga ñaata lañ? 3 millions 500 personnes yu teg jëm 4.
Waaw.
Xanaa Jomaay duñu dañoo ëpp xam-xam ñun ñëpp, dañoo mag, dañoo gën judd, dañoo ëpp fit, dañoo gën a dëgër bopp, lu ne ngi ci biir. Moo ne nangu nañ 3 millions 500 toog déglu Sonko mu jox ñu ndigal ñu def ko. Ah.
Waaw.
Waaw, men moom Jomaay taxaw ne moom Sonko du ko jox ndigal. Fu mu koy wéer? Moom dañoo jox ndigal nit ñi mu toog fi.
Waaw.
Day dox ci ndigal pour des fi. Waaw, toogaayam ndigal la ko fi teg, ndigal la tax nit ñi teg ko fi.
Waaw.
Waaye kon moom ndigal lay taxit ñu ànd. Su boobaa day mel ne ñun ñetti millions nit ñi Sonko xalaatal, ñun dañoo ñàkk fayda wala dañoo juum. Bu warta xoolante jëmmi Sonko ci ndigal ji. Parce que Sénégal bu doon daa am kum sëyal, xalaatu Sonko la sëyal ba noppi. Danoo bokk xalaat noonu ak Sonko ak Jomaay lépp bokk xalaat ba ne lii mooy xalaat bu baax bi.
Waaw.
Sonko koy doxal. Ñu pare pour sëy xalaat boobu. Ñu dox ba yàgg ñu ne Sonko mënatu koo doxal. Ñu ne xalaat bii Sonko amoon, Jomaay koy doxal. Kon xalaatu Sonko lañ dénk Jomaay. Waaye toppuñu xalaatu Jomaay. Jomaay bu jàppee ne daa war di xalaat li mu jox rek, erreur am na.
Problème am.
Waaw, lim xalaat moom na ko denc. Te bokk nag ñi teg li Sonko xalaat. Leneen li ma ko bëgg a wax mooy Jomaay bu amee benn homme politique bu mu war a xool ci kaw suuf, mooy Medvedev.
Waaw. Medvedev.
Waaw, Medvedev.
Ak Poutine.
Waaw, Medvedev su Poutine dafa yor nguur ba yàgg loi bi mënatu ko mu yor ko, ñu ne il faut keneen yor ko nga doog ko yoraat.
Waaw.
Ñu jël nguur gi jox ko Poutine, ñëw nekk premier ministre am. Poutine dafa nekk premier ministre Medvedev rien que pour mën a jotaat ci nguur gi. Medvedev comprendre ne moom mooy kilifa gi, mooy président, waaye dëgg dëgg pouvoir bi kii moo ko yor.
Waaw.
Kon man lan laa yor? Muy stratégie politique laa. Mu comprendre ko. Ba tax na loola ba léegi ma ngay dox. Medvedev nga fam ne woon, Poutine nga fam ne woon, dara yàquwul. Waaye ci kaw Medvedev xam ne moom yorul pouvoir, waaye stratégie politique la yor. Diomaye dafa war a xam ne li mu yor du pouvoir, mais stratégie politique moo ko fal.
C'est vrai.
Dëgg dëgg pouvoir bi fi mu ne xam na ko. Moom stratégie politique boobu la war a yore. Li ma koy jeexale nag saa njóogu mooy Diomaye gisal naa ko juróomi mandat.
Gisal nga ko?
Juróomi mandat.
Juróomi mandat.
Ci tegaloo.
Ah bon?
Waaw.
Nee ma benn bi njëkk bi.
Waaw.
Mooy bii mu yor.
Waaw.
Su ko yoree te bañ cee wane bëgg akuk bëggee.
Waaw.
Sénégalais yi ba dem ba démystifier nguur, sénégalais yi jàpp ne Diomaye bëggul nguur.
Waaw.
Ba gëm loolu seen bopp. Ñeenti mandat ngi ñëwaat. Xam nga lu tax mu koy def mooy
Mu koy wax.
Premier mandat bii dafa war a wane ne man de da ngeen maa dénk. Li ngeen ma dénk nag de, man sax am nattu la ci man. Ndax ka ma ko yéene woon ñi toog dara jotu ko. Kon nan bokk rek doxal lan doon doxal ba bëgg mu jot ci. Su 2029 jotee, man du ma doon candidat.
Waaw.
Ousmane Sonko mooy candidat bi te danaa ko xeexal ba mu falu. Loolu la war a wax. Xam nga lu tax? Même bu bëggee nguur da ko war a nëbb, parce que saa njóogu nit, Yàlla ak nit ak lépp a ci yem. Saa boo gisee li nga bëgg, la nga gën a bëgg nga koy jënde. Oto boo ko gisee woon, oto bi nga bëgg lool, boo ko gisee da ngay dem ca denc ba nga gën a bëgg, nga génne ko joxe pour jot ci li nga bëgg. Jongama ji nga gën a bëgg, boo ko gisee da ngay dem indi la nga gën a bëgg doog cee jot.
Waaw.
Waaye mënoo gis, mënoo jot ci li nga gën a bëgg ba noppi denc li nga gën a bëgg. Loolu mënut a nekk. Yàlla du ko def, keneen du ko def. Lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun. Soo amee loo bëgg, da ngay jël li nga bëgg joxe ko. Diomaye mandat bi, xam nga lu mu ci waroon def?
Waaw.
Mooy wane ne moom démystifier nguur, wan ñu ne bëgg ko.
Waaw.
Gis nga Sonko, su doon dañuy naxit, nax yi jàll na. Xam nga lu tax? Danoo wan ne bëggul nguur.
Waaw.
Macky Sall ak bëgg nguuram dafa toll ci mi ngi mel ne ndaw si boo ko yoroon ba yàgg yoratoo ko, ngeen tas. Soxna bu di ko bëgg ñëw ci yow naa la fexeel ma jot ci ndaw si. Xam nga bëgg sa bëgg ci ndaw si dana tax moom xam nga ne doo ci jotati, waaye doo ko wutal kenn. Boobu sax nga xeexam naa ko tax nga ma koy laaj. Macky Sall biñ ko bi mu yoree Sénégal ba bay dem, mënut, yoratu ko, bëggatut. Am maanaam amatu fi kër gu muy dëkk, jëli jabaram yóbbu, jëli doomam tabax kër feneen, nga xam ne day dem dong.
Waaw.
Ñu ne ay nitam ne ko tànnal ñu kuy doxal Sénégal. Maanaam bëgg gi mu bëgg Sénégal tax na mënu koo tànn. Moom daal ndaw si nopp naa ko nopp goo xam ne dëgg Yàlla yoratuma ko, waaye tànnal ko jëkkër mënu ma ko. Sonko moo ne.
Waaw.
Sonko moom mi ngi wut nguur.
Waaw.
Sonko mi ngi wut nguur, jotagu ci.
Waaw.
Dégg nga? Sonko mi ngi wut nguur, jotagu ci de.
Waaw.
Mi ngi ci dëkk bi, dëkk fi bokkut ak Macky Sall, moom amul kër Maroc.
Waaw.
Ak njabootam a ngi fi. Pourtant biñ ko ne bi demee ba lang daar daar, ñu ne ko tànnal ñu ku jiite réew mi, tànn na ko te dëggu ci. Looloo tax sénégalais yi gëm ne Sonko bëggul nguur. Moo tax mbirum nguur lu ci Sonko waxati, sénégalais mu gëm ko. Gis nga Jomaay, loolu la waroon a liggéey ci bopp sénégalais yi, mooy fexe ba nguur gi mu téye ko te wan ñu ne moom du lu ma gënal. Su boobaa Sonko bu faloo, day naan maa koy wutali ba assemblée nationale, jiital liste ba dem politigal ko, daal koy daal di wër réew mi campagne, ñëw jël assemblée bi toog fa. Su Sonko amee deuxième mandat, mu ne ko fa ma jaaroon laay jaaraat, dem wutaliwaat ko deuxième mandat, ñëw toogaat. Bu Sonko demee booba wër na Sénégal, nekk na président ba noppi, nekk na président assemblée 10 at. Ku koy gën a légitime pour laajum réew amut. Su ko laajee jot ci, su ko laajaatee jot ci. Ñaata mandat la? Juróomi mandat. Waaye juróomi mandat yépp nag, benn mandat bi koy réglé. Waaw.
C'est vrai, macha Allah, jërëjëf Cheikh Bara, Cheikh Bara.